Mais da koy loolu mënul nekk. Daf ko war a topp, sonn ci ba gagné. Loolu laa gëm. Troisième mandat, loi bi li mu ci wax, na ci nit ñi yem. Bu ñu génnee ci élection bi, bu fekkee ne que moom jàpp ne que li loi bi wax moom lay def, mu def ko.
Non, li loi bi wax mooy nul ne peut faire deux mandats consécutifs.
Mais dama ne.
Loolu loi bi wax.
Loi bi li mu wax, ñëpp dégg nañ ko. Bi ñu defee la nu mu tudd, nu mu tuddati, en 2016, référendum bi. On a fait le référendum en 2016. Mun leen ma wax ne que li def référendum 2016, li passé avant 2016 ci la bokk. Yéen tamit munul nekk.
Loo bëgg a wax foofu?
Non, dama la bëgg wax ni la moom ci kàddoom moom moo wax. Mais dama ne ci yoon, li loi bi wax, man assemblée laa nekk. Li loi bi wax, bu ko neexee mu def troisième mandat.
Honorable, yaa ngi bëgg a jaxase mbir.
Non, yow daa du yaa ma laaj.
Waaw, maa la laaj kay.
Ma tontu la.
Waaw, mais.
Non, dama ne loi bi laa wax, defuma leneen. Néew ma loolu lay def, néew ma loolu deful loolu. Dama ne la loi bi li mu wax laa la wax.
Mais honorable, loi bi li mu wax, moom laay lay wax ni.
Waxal, génne ko.
Loi bi li mu wax mooy kenn, ñu wax ko ci wolof mu leer, amul kenn ku mën a def ñaari mandat yu tagaloo, yu taqaloo. Président de la République def mandat benn.
Est-ce que une loi, elle est rétroactive, Pape? Li coow bi bëri yëpp, est-ce que la loi est rétroactive?
Mais lan nga bëgg a wax ci rétroactivité loi bi? Lan nga si bëgg a wax?
Non, loi.
Da nga bëgg a wax ni bi ñu koy def ak bi mu koy wax dafa am différence.
Waaw, c'est pas pareil tamit. Xam nga, sénégalais li ko neex rek la xam. Mais dama ne jël leen loi bi ngeen teg ko. Loolu sax normalement waruma ci sax discuter, ndax loolu problème boppam la, parce que individuel la. Mais sama gis-gis ak sama xalaatu bopp laay wax man. Loolu mën na concerner, mais moom moo xam naka lay gisee. Mais loi bi, aucune loi n'est rétroactive laa wax. Aucune loi n'est rétroactive. La loi débute au moment où elle est établie ou instant bi ñu ko jël. Loolu gaa moom bay woon ni ñu wax leen neex, nañ dem ci constitutionnaliste bu leen neex, mais loolu du dañ, c'est la loi.
Mais loi bi daanaka moom moo ko verrouillé boppam.
Ba tey, mais moom moo ko verrouillé. Xam nga yow muy nit ki def ba verrouillé.
Moo ko bindulu.
Kon il est de bon sens.
Moo ko expliqué.
Ma ne xam nga loolu mu def noonu.
Esprit loi bi moo ko wax nit ñi dégg.
Ma ne il est de bonne foi, n'est-ce pas? Mais moom loolu la bëgg. Moom li mu bind, il est de bonne foi, loolu la bëgg. Mais man Diop Sy, bu fekkee ne que dafa am loo xam ne que mën na ko am, parce que ñi ci kanamam ak ñeneen ak ñeneen ci bokk yam, gisaguma lu ma doy man.
Ah mais bu non.
Ah.
Yaa ngi bëgg non si loolu yéeme na. Gisaguma lu ma doy ba dafay langaamu ci nguur gi.
Déedéet, waxuma moom mu langaamu si nguur gi.
Non, bu ko teg foofu.
Langaamu moom Non, langaamu du wax, dama ne gisuma lu ma doy man.
gisuma lu ma doy.
Parce que li ngeen di wax ak man li ma gëm ak li ma gis.
Non, gisuma lu ma doy bi, fan nga ko teg?
Mais Dama gis
da nga ko teg ci. gisuloo ku ko mën remplacer nga bëgg wax wala lan nga bëgg wax?
Non, remplacer bi yëpp bari na Sénégalais yi.
Non, kon lan nga bëgg wax ci loolu?
Dama ne gisuma lu ma doy parce que nit ñi bu ñuy wax, kenn waxagu ci lu ma convaincre.
Lu la convaincre ci lan?
Ci lan? Ci li ngeen bëgg, ci li ngeen may wax nii, ci affaire troisième mandat bi ngay indi. Kenn gisuguma kenn ku wax lu ma convaincre. Kenn convaincre gu ma. Dama kenn convaincre. Man nit laa tamit di. Nañ ma convaincre. Bu ñu ma convaincre bu subaa ma ne ko mais yow waroo nekk, waroo def troisième mandat.
Ah léegi.
Mais je suis pas convaincu.
Léegi convaincre la passé na moom himself, moom ci boppam, moom le président.
Moom waxagul ak man.
Non, waxuma, non, mais bind na livre wax ci.
Waaw, mais dëgg la li ma
wax ni voté leen ma deuxième mandat, foofu laa yem.
Man lii Man dama ne Man dama ne loolu convaincre ma, man politicien la, ça me convainc pas.
wax na ko, waxati na ko, waxati na ko. Loolu mënu la convaincre yow.
Je suis pas convaincu, c'est mon droit. Man je suis pas convaincu. C'est-à-dire xam nga dañu bëgg di indi sujet boo xamee ni heure am jotagul. Heure troisième mandat, nit ñi xam nga dañu bëgg a wax rek, dañu bëgg loo xam dañ koy fomenter pour campagne. Heure troisième mandat jotagul. Xam nga fi ñu lan la ñuy war a wax? Législative.
D'accord, léegi législative yooyu ñu war a wax, dafa am ci lu ñu ci jàppee galgal bu teguwul ci yoon, muy wàllu parrainage. Parce que CEDEAO dafa wax ni na ko Sénégal xoolaat mbiru parrainage, parce que dëppoowul ak yoon, dafa am ay àq yu muy jalgati ci wàllu élection. Noonu la ko CEDEAO waxe. Donc loolu nekk warugaru état bu Sénégal, ñu jël parrainage teg ko ba keroog loolu di leer. Mais Gis nga taxawaay bi ci opposition bi am itam. Taxaw nañu wax ni parrainage du fi amee. Marche am na ci sax d'ailleurs tey boo xam ne waa FRAPP def nañu ko ci wàll boobu. Ndax jàpp nga ni itam war nañu mën a forcer parrainage pour dem ci élection législative yi, mu mën a indi fitna ci biir réew mi?
Non, luy indi fitna lu nekk rek waruñu ko def d'abord.
Ok, kon parrainage waruñu ko def.
Dama lu ñu indi fitna rek.
Loolu leer.
Waruñu ko def. Gëwuma ko. Mais damay wax ne que ñoom parrainage bi, ñoom ñoo bokkoon ci commission nationale bi. Ñiy wax ñëpp ñu ngi woon ci commission nationale. Amul kenn ku ko si dindi. C'est-à-dire man Sénégal li ma jaaxal mooy dañuy toog pendant 8 weer di defar benn affaire. Ñoom ñëpp ñu d'accord si wala 90% yi d'accord si. Ñu pare ñu ne def application. Kenn koo xam ne bokkul woon si peut-être ci 90 yi génne ne man d'accord wala nangam ak nangam, mu nekk coow si dëkk bi. Mais loolu ana seen démocratie bi ngeen doon wax?
Ah mais loolu dama la koy laaj. Yow, ana seen démocratie bi ngeen di wax, yéen waa Benno Bokk Yaakaar?
Mais ñun application dama ne.
ba CEDEAO sàkku Waaw.
Ñun démocratie mooy ubbi nañu. Wax nañu ñëpp kaa lañ toog waxtaan. Ñëpp ànd ak ñun ñëw toog waxtaan. Ba ñu d'accord si li ñuy waxtaan ba pare. Wala ba teg li ñuy waxtaan ci yoon ba pare. Ñu ne nii la ñuy defee, nii la demee élection, nii la demee élection, nii la demee élection. Ba ñu pare, ba ñëpp pare, ñu war a dem élection, ngeen ah gars yi def leen attention, ñu d'accord tuñu ci nangam. Ñu si loolu am. Pape, sunu gars yi foog ñuy wax ak ñoom. Li ñuy bañ dañ ko waroon bañ depuis départ ba. Mais bañ ñu ko depuis départ bi ba d'accord seeg nit ñi ba ñu dem ba élection jot, ñu naan suba gannaaw suba la ñuy déposer wala nangam ak nangam, kenn ku nekk naan non man d'accord ma.
Kon jàpp nga ni daal yéen a ngi ci yoon bi ngeen war a nekk.
Mais yoon bi, mais parce que loi la, c'est une loi. Bu ñu naree dindi parrainage bi, dañ koy voté waat assemblée. Bu ñu koy dindi dañ koy voté waat assemblée. Bu ñu ko voté waat assemblée mooy nañ dàqaat élection yi. Bu ñu dàqaatee élection yi, ñu ne pourquoi Macky dàq élection yi? Avant élection yi jot, lan la ñu waxoon? Nañu fexe ba bu mu changé date bi.
Waaw.
Ñëpp loolu la ñu wax. Date bi du changé, kenn du changé date bi, kenn du changé date bi. Ñu ne ok.
Mu bett ñu bari bu ñu ko maintenir.
Ñëpp yaakaaroon ne que day changé. Mu ñëw ne leen kaa leen seen date ngoog, jël leen date baa ngoog. Ñu dem léegi amatuñ fenn fu ñu langaamu. Ñu ne non, léegi parrainage bi d'accord ci, mais parrainage ñoom ñoo ko d'accord, ñoo ko d'accord ba signé kayit yi. Waaye tey ñu koy suba ne ñoom d'accord tuñu. Léegi nit ñi dañu ci war a topp. Mais attends, y a un minimum nag. Nañu respecté ñun aussi.
Waaw, mais léegi est-ce que xalaatuloo concertation aussi pour mën a régler problème boobu aussi?
Mais Concertation à lan, à 3 mois des élections? Loolu moom mooy nañ dàqaat élection yi.
Mais en aval du ci yàq dara.
Ba tey, mais bu na fekk ñoom ñoo ko d'accord, parce que ñoom ñoo naan élection par force. Pape, élection par force, parrainage bi nañ ko dindiwaat. Nañ def, ñoom ñoo ko wax. Nañu wax léegi bu ñu bëggee loolu, nañu wax Macky dàqal élection yi, ñu xoolaat parrainage bi. Nañ ko wax. Jarul xamoo jarul marche. Jarul marche, jarul xuloo. Ñoo waxoon ne nangam, seet nañu ba seet ne loolu baaxut, mënut a nekk. Léegi dañoo bëgg nga renvoyer élection yi. Mais bu renvoyer élection yi ci de lui-même, lan lañ koy waxaat encore suba? Ñu taxal ko ne moom moo bëgg nangam ak nangam. Waaye tamit loolu mënut a nekk.
D'accord. Am na beneen wàll boo xam ne nga député nga, da ngay voter loi Assemblée nationale. Am na ci lu aju ci wàllu premier ministre bi nga xam dañ ko doon dellu siwaat. Ñu voté ko presque décembre ba le passé ci vote d'urgence. Ñu koy xaar ba tey pour président nommé ko. Loolu am.